Mais waaye day ñëw ne la weer bi mi ngi fi, c'est-à-dire kenn mënu ko gis à l'œil nu comme ça, mais weer bi mi ngi fi. Léegi bëgg laa dogloo yow wala bëgg laa woor. Léegi charia dafa nekk lu yéeme, lu doy waar. Léegi charia li mu wax neex naa dégg wala neexul dégg? Weer bi mi ngi fi, su ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisul, kon li muy tekki, bu ngeen ko gisul, bu ngeen ko gisul bu leen woor, bu ngeen ko gisee woori leen, bu ngeen ko gisul bu leen wori. Su ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisul motal leen 30 jours. Ban weer la ñuy motal 30 jours? Barax lu muy Saabaan. Tayib, woor nañ, weeru koor dugg na, am nañ 29, séntu nañ, gisuñu, lan la ñuy def? Matal leen ñaata? 30 jours. Parce que weer charia soit mu nekk 29, soit mu nekk 30, du nekk 31 comme weeru tubaab, 29 wala 30. Gisuñ, ñu matal 30 jours. Léegi loolu dafa yomb, mais waaye day ñëw ne la weer bi mi ngi fi, c'est-à-dire kenn mënu ko gis à l'œil nu comme ça, mais weer bi mi ngi fi. Léegi bëgg laa dogloo yow wala bëgg laa woorloo. Léegi charia dafa nekk lu yéeme, lu doy waar, parce que charia dafa am lu ñuy tuddee ci fiqh, ci usulul fiqh, illatul hukm, mooy cause jugement bi. Cause bi lan la? Mooy weer bi dafay nekk nga woor, mooy da nga koy gis, weer bi mi ngi fi, gis nga ko nga woor, gisoo ko da ngay matal 30 jours après nga woor. Gis nga weer bi da ngay wori, gisoo weer bi doo wori. Manaatul xukm. Charia waxul bu fi weer bi nekkee woor leen, su fi weer bi nekkee wori leen, dane su ngeen gisee. Léegi yow charia ne su ngeen gisee, yow nga bëgg a changer acte charia, bëgg a puus gis ne weer baa ngi fi, te charia waxul su fi nekkee, parce que weer bi moom mi ngi fi, mënul nekk feneen fu dul ci asamaan si. Kon yow bu fekkee ne dañoo séentu gisuñu, léegi yow nga jël benn microscope yi teg, gaa yi xool microscope bi daal di transpercer ni nuage yi, gis weer bi, nga ne weer baa ngi nii, gis nañ ko, nañ woor. Ci yow dañuy woor? Duñu woor. Du tax? Mooy sant ñu la nga luqati weer. Dañ laa wax boo gisee nga woor, boo gisul nga matal, boo gisee nga wori, boo gisul nga matal. Léegi yow nga dem luqarte ko, te weer bi mi ngi fi woon, yaa ko luqarte. Kooku sariya du ko jël. Su sariya waxee ne boo tuuree ndox, ndox mi su génnee sa njàpp yàqu na, boo demee toilette sa njàpp yàqu na, fan la ko sariya teg? Su génnee, n'est-ce pas? Léegi su génnul, bu nekkee sa biir, da ngay toog ba yàgg ne non, sama biir am na lu fi nekk, sama jàpp toj na. Léegi boo médecin bi ñëwee, médecin bi ñëw jël benn appareil teg ko sa biir, xool ne ah yow saw baa ngi fi de, sa jàpp yàqu da ngay d'accord. Charia lan la wax? Bu génnee, bu feeñee, bu charia dafa wax bu génnee wala déet? Charia dana su génnee. Léegi yow génnul, bu génnul mi ngi fi wala nekku fi, da ngay dem jàpp. Illa bi lan la? Mooy su génnee. Léegi charia ne weer bi su feeñee, weer bi fan la nekk? Ci asamaan. Léegi génn. Kon yow boo jëlee appareil teg ko ci biiru nit ki na ko affaire yaa ngi fi, damal jàpp, dina jàpp, te moom mi ngi jàpp. Charia dañu ko su feeñee, su génnee. Léegi charia dafa wax ne aussi weer bi su génnee, weer bi génnut, mi ngi fi, yow nga jël appareil teg ni gis naa ko, mi ngi nii, dem leen woor wala dem leen dog. Soo waxee ñu ne la c'est que ñoom dañuy weddi science. Non, weddi wuñ science. Science lenn la, droit islamique, charia leneen la. Am nañ ay points communs fu ñu ànd, mais am na foo xam ni science du jiitu charia, charia mooy jiitu, science topp ci. Mais ñoom dañuy bëgg jël science bi teg ko ci kaw charia. Ni ngeen respecté lee seen spécialisation ak seen domaine, ñoom nañ ko respecté lee ñi jàng charia seen domaine. Ñu xam ne ñaar yi bokkul. Weddi wuñ science de. Science li mu wax ne weer bi mi ngi fi, ñun weddi wuñ ko, parce que avant science di ñu ko wax, hadis moo ñu wax ne weer baa ngi fi. Mais daf koo teg si bu feeñee, weer bi feeñut, léegi ñun duñ ko lu xam, duñ ko génne. Kon yow boo jëlee appareil teg ko ci bëtu nit ñi, nit ñi ci xool ci appareil bi gis weer bi te génnut, loolu charia duñ ci basé wu pour woor wala pour dog. Léegi nag weer bi mën naa feeñ mais dafa tuuti, loolu bokkut. Weer bi mën naa feeñ mais dafa tuuti, quelques nit ñoo ko mën a gis, ñu bëgg ñu bari gis ko, ñu indi benn appareil boo xam ne da koy agrandir. Kooku weer bi feeñ na, mais daf laa gën a yombalal, faciliter nga gën koo mën a gis, parce que yow sa bët mënul gis lu sewee ni weer bi premier jour buy door a feeñ, mais ci appareil bi da nga koy gis mu leer. Est-ce que ñaari benn la? Ñaar du benn. Moo tax ngay gis réew yu développé, ñoom dañuy teg appareil Pour mën a gën a gis weer bi su feeñee. Mais su feeñul, duñ ne weer baa ngi ci asamaan si, dañuy wor, mais dañ koy teg pour mën koo gis. Gis ngeen différence bi am ci ñaar ñu? Non, pourtant ñoom ñu koy weddi dëkk yi ñuy topp. Ñun topp ñu dëkk déjà, topp ñu Bawol, topp ñu Guinguinéo, topp ñu Màkk, topp ñu Medina, ah, topp ñu Cabo Verde, topp ñu dëkk, parce que Yàlla topp loowu ñu dëkk. Atiu Allah la wax wa atiu rasul, topp leen Yàlla ak yonent bi. Te Yàlla li mu fi bàyyi mi ngi nii, Alquran la, 114 suuraat. Yonent bi alayhi li mu fi bàyyi mi ngi fi, mooy addisam, da koo jëfe, pratique ko, digle, tere, lépp la jàngale ba mu leer. Kon ñun topp ñu dëkk, amul benn dëkk bu ñuy topp. Atte sharia la ñuy topp.